Ci chaîne bi di LDS Actualité, ñu ngi leen ñaan ngeen abonné te ngeen bës cloche notification bi.
Waaw, xam naa daal Turki daal mi ngi nii. Nii daal lañ fi ne ñun sénégalais, malien, guinéen, Afghanistan, pakistanais, ñëpp daal nii lañ fi nekkee. Léegi nag ñu ngi ni bàyyi nañ Soudan am na ci itam, am na bàyyi nañ sept personnes, 29 personnes yëpp yóbbu nañ leen ci camp bi fii ba 10 jours, le 30 ñi delloo ji leen fi ñu dëkk. Waaw, mais nag man kenn kese maa fa nekkoon Sénégal. Waaw, mais malien am na fa, ñeneen ak ñeneen am na fa. Mu toll nii pour bàyyi nañ ñi nii de, ñi ngi dem ni oto gaar, mais taxul sax maanaam ñi jël seen oto yóbbu. Waaw, dañ nañu dox leen ngeen dem oto fu ngeen di jëlee bis sa garage bi 2 kilomètres la si diggante bi. Léegi nag fu mu toll nii ñu ngi dox nii di dem. Xaaral ma wan leen film bi rek. Fekkee ne suñ gouvernement moom moo ñàkk bopp, suñ gouvernement moo ñàkk bopp, wala suñ présidence Afrique yi ñoo ñàkk bopp di ñuy seetaanee nii, te lii war na addina bi, addina bi ñëpp ñëpp la naqadi, tubaab yi lii lépp la naqadi. Ndax Erdogan lii bu ko waa réewam fa waxee na ko étranger ci réew mi nañ fi génnee, ku tax ñu wooteel ko, moom itam mu fekk ci leen si lu mu bëgg, moom moo koy jël. Ndax yaa naa ne bu xoolee li mu daj, lu ko Sénégalais yi defal ci jëlam bi amoon ni paase, yaakaar naa ne waroon naa seet ñeneen ñi mooy Sénégalais. Waaw, du sëñ Mountakha, waaw, du association bii nekk fii Pambatar jiite ko, waaw, du président bi, ku nekk am na lu mu ko defaloon ci teranga, mais naar moo amul ngor, naar amul teranga. Waaw, mais nag yal na Yàlla fay ko jëfam moom it. Waaw, li ma koy ñaanal, yal na ko Yàlla alag moom Erdogan ak waa ak ñi mu àndal ñëpp si liggéeyam, yal na Yàlla alag leen. Métti na ma lool, amul lu ma daju. Benn mburu moom lañ lay jox, benn mburu boo xëyee benn mburu, bu ngoonee benn mburu, mburu bi midi lañ la koy jox. Ba pare dañuy takk sa loxo yi, biñ lay yóbbu dañuy takk sa loxo yi, biñ lay indi burdu fii dañuy takk sa loxo yi, doo naan, boo sabee saw doo wàcc. Oto bi dina ko daw 13 waxtu, bis bi loolu koy daw. Waaw, nga xool loolu, nga saf saw, ñu ne doo wàcc saw, gendarme yi escorté la si biir oto bi di daw rek. Waaw, mais nag Yàlla baax na, yal na Yàlla bette ñi yeneen i xéwal yi gën réew yi ñu nekk nii. Dëkkam bi nga xam ne fu mu ne dafa daanu, xaalis bi bon na, économique bi daanu na, ba ay nitam ñëpp a ngi daw di génn di dem feneen. Kon moo ci ëppale ñoom.
Kii daa faale xeetu sénégalais. Kii loo ko mën a wax lam laan la waaw ak la muy def du bokk. Tax bala ñoo xam conséquence bi mu jeexal ba jóge fi ba buub ay bagaasam ba dem. Su boobaa la ñuy doog a xam ñun. Comme sénégalais nanguwut a doo xam sa bopp. Sénégalais ay xar rek lañ jàppe suñu bopp, ay xar. Man jëmmi xeetu sénégalais man moo ma jaaxal daal. Saa yow mën ngaa dimbali ña nekk Turki, suuf su leen laal nga dimbali leen, xëpp leen alal ju dul jeex, jël sapeur pompier yóbbu, jël lu ne, te sa biir réew ndox mi taa rek iñaane nga koo defar. Non, man xawma bi état ban façon état la barkeel. Coupé réseau ab canalu télévision nga dagg ko, canal ba ñu ketal ko mu am alal ju dul jeex. Moom ku muy yàqal rek daf lay defaral. Non, bis bu jeexalee ba dem danañ gis musiba narullahi moo xam ne, parce que ñàkk am xel moo tax nga toog ci nguur di def lu la neex, di jaay sa doole, mel na doo fi jógee. Ne damaa waaru man daal, damaa waaru man. Ma sekk la Turki da xam naa ne ña ngay woon sénégalais ak xawma nag étranger yeneen ña nga ca wala déet. Te moo ne Turki day moo gañe stade bii de Ablaye Wade bi. Te moo ne Turki day Sëñ Muntaxa jox na leen alal ju bari. Moo ne Turki day état yónnee na leen ay sapeur pompier ba seen suuf si daanoo. Moo ne Turki day dañoo am symbole bu rëy. Ñi ngi def nag jëf Sénégal yi jëf yu ñaawa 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 ñaaw. Turki day moment bii ñu toll fàttalikuwuñ ne Sëñ Muntaxa yónnee woon na leen alal ju bari bi seen suuf si daanoo. Gouvernement Sénégal yóbbu fa ay sapeur pompier. Xaw ma nag lan moo xew. Waaw, Xam naa ne bu dee gouvernement bii moom tëlu ñoo wax, moom ñi ngi ci seen réglage politique bu salte, waaye doy na waar de.